Serigne Abdoul Aziz Diaw di marabu tradipraticien, di yëngu lépp lu jëm ci wàllu ñaan Yàlla, te léegi ma nga fële ca Thiès. Lépp lu jëm ci listixaar, lépp lu jëm ci plante, xalwatu, lépp lu jëm ci sangatu ubbeeku, muslaay, mucc ci cat, bayre, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Soo bëggee gis xam-xam ba maam ya yoroon, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès. Waa Thiès daal léegi gañe nañu, ndax nangu nañu Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi jógee Dakar te wàcc ci péage bi, premier arrêt ci garage bi, nga jàdd sa droite, boo doxee tuuti di nga gis tableau Madinatu Rahma, jàkkaarloo kër Serigne Abdoul Aziz Diaw. Borom képp ku jàppanteeg man ci wàllu ñaan Yàlla, mucc nga ci ñu lay xeex, mucc nga ci xaatim, mucc nga ci gàllaaj di la jàpp. Lépp lu jëm ci fajum plante, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 571 87 63 wala 77 067 83 37 ngir jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw.
Gannaaw ba 9h jotee ba teg 31 minutes fële ca Thiénaba Seck ak li ko wër, asalaamaaleykum. Gërëm nañ leen bu baax a baax ci ànd geeg bàyyi xel geeg leeru jamono. Émission bu mag bi la dellu seeti na muy Jommet. Jommet nag altine ba aljuma ngeen koy am 9h30 ba 10h, ngeen ànd ceeg équipe bu mag bi le. Mamadou Makhtar Sarr la ñuy jël nuyoo correspondant yi Walfadjri yi, daal di koy teg ci loxo mu séddaleel ñu ko. Bu ñu fa jógee nag jaar ci sama gars yi nga xam ne ñu ngi ci groupe WhatsApp yi ak ci réseaux sociaux yi tey partagé liggéey bi. Jaa ngeen jëf sama gars yi ci liggéey bu am solo bi. Alaaji Katim Cissé, Elimane Diop, Cheikh Ndaw, président Lamine Diawara, commando yaa ngi ci biir Oustaz. Waaw, bu ñu limee ñooñu rek ñooy yóbbaale ñi nga xam ne ñoo taxaw ci groupe yi taxaw ci tur Walfadjri. Fële ca GCB nag, Baye Assane Mesere rek, Mouhamed Silak, Abdoul Ahad Ndoye, Ahmadou Bamba Dieng, Bamba fépp, ak Serigne Ibrahima Diop ca Guinée Bissau. Ñooñi ñoo fare ca enregistrement yeeg partagé yi. Saa ñu pare rek, groupe bu ne wala fu ne daañ fa dugg dugal fa li nga xam ne moom mooy Jommet. Jaa ngeen jëf sama gars yi ci liggéey bu am solo boobule. Gërëm ko bu baax moom Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké ca Touba, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Gërëm ko moom Serigne Khadim Fall ma ca kër ga te di ko jàppale. Du ñu génn Touba te ñaanal ñaanaluñu Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi te ànd ak wér ak mboolem xalifa yi ci biir réew mi. Mi ngi noonu xayoo nag ma jigéen. Ah, ma jigéen madame Dieng, dinaa wiiri jàpp nopp bi. Xam naa bëgguma jàpp nopp bi sama rakk ji, waaye danaa jàpp nopp bi ci kanam tuuti. Armeel ma téléphone bi, bu ko defee gars yi nga jox leen ko, ndax des fois damay génn ñi naan ma job numéro bi, job numéro bi. Xaritu Serigne Sidi baa ngi nii toog, macha Allah, sañseeti na ak bulo bu baax bi. Alaaji Sanjogu Mbeng, xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké ca Touba, di xarit ci Serigne Daara yi. Alaaji, maa ngi leen yooti.
Son bu ñu ngi lay fay, di la ziyaar, di la ñaanal jàmm, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax ci yow. Dem ba Touba nuyu xalif général des mourides Serigne Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Waaye ñi ngi nuyu bu baax a baax sunu sëriñ, sunu xarit.
Waaw.
Muy sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacke. Ñi ngi koy ñaanal Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Di ko ziyaar bu wér a wér a wér a wér Mbacke. Di nuyu sëriñ Xaadim Fall na ca kër ga. Di nuyu njaboot ga yëpp, di leen ñaanal jàmm. Waaw, di nuyu sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimul Axlaa. Di nuyu kilifa diine yi yeewoo ci biir réew mi yëpp, lew na Ñaseen, Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cenaba, Andulaay. Di nuyu waa Jaamal. Di nuyu bu baax waa kër maam El Hadj Ndiéguène ca Thiès. Nuyu xalifa général des Baye Fall. Di nuyu bu baax a baax ki nga xam ñu njaboot, di nuyu waa jàngu bi, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu tamit bu baax a baax.
Laaj looy pare.
Di nuyu Cheikh Bara Ndiaye borom diw gi, Serigne Madi Sey borom taw.
Wala beñe boobu tege sa wet la.
Waaw, di nuyu bu baax nag ki nga xam ni moom la ñuy wax Ibrahima, tey gisuñu ko tey, Adama moo fi ne. Di ko nuyu, di nuyu Diène, di nuyu bu baax ma jigéen ma ca genn ak basang te dëkk ci Ndeysaan, macha Allah, walaay walaay, gars yi jël nañ seen dose.
Yëngal.
Ma jigéen ma ca genn ak basang te dëkk ci Ay waay, dose gaa yaa goog, gaa yi foofu la ñuy xaar base waaye maasa goog waaye.
Ci yëngal.
Sëñ Moustapha Mbaye nee na ma nuyul ma sëriñ yu foo yooyu.
Sëriñ fo ñi sëriñ fo.
Ay, nee na sëriñ yi ne ci rajo bi di taasu. Ah, léeg-léeg man génn naa bu yàgg sooy.
Kii de bu deful ndànk nag dana al ko. Sëriñu fooy man la sëriñu fooy.
Waaye Alaaji waaye sëriñ bi taasu foog.
Man lay diigat.
Ab sëriñ day génn
taasoo ko dugal ci mbir bi.
Ah, taasoo ko.
Waaw, bi muy dugg ci géew bi ab taasu la fi fekk, kon du ci génn ci ndaxi taasu, ndax xam ni tariqa bi dañ koo lal ci taasu, ci taasu lañ ko lal.
Kon nag ku dugg ngir taasu doo génn.
Saa Kajoor ga la ngoon neggatal nga la ŋat bëlil kumba bëlil dëkk boo dem def fa lu ne weng.
Balin kumba.
Ay waay waay waay, biib sëriñ, maa yërëm ñi jébbalu ci yow.
Dëkk boo dem def fa lu ne weng. Ma jigéen nga ne ma aduuta garangal dëbbal dëbbal ba mu mokk, bu mokkee layal layit cox la gaaj. Ci taasu yooyu.
Waaw. La tarixa bi taxawee.
xam Ni ca la tarixa bi taxawee.
Taasu.
Waaw, te moom moo ci dugal boppam, du ci génnee noonu. Moo xas boo dugg du génn.
Waaw, amul porte, am na entrée waaye amul.
Ah, amul arrière. Arrière Aller sans retour la mooy porte Gorée ba.
Aller sans retour, ah.
Alaaji, maa ngi lay fay yow bu baax a baax a baax, di la wax ni kontaan nañ ci yow nag vraiment. Ni ñu xëyee tey neex na trop, xam nga lii dafa neex. Moo tax nag sëñ Moustapha warul koo bañ nag en son bu.
Loolu la bëgg, loolu ko dugal ci tarixa moom naan loolu lay wër.
Di la fay bu baax son bu di nuyu mboolem auditeurs yi ñuy teewlu si 99.0, dem ba diwaanu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, nuyu leen ñoom itam, ziar leen bu baax a baax, dañu fàttewaale benn yoon waa kër maam El Hadji Ndiéguène, di ñaanal comme ni nga ko waxee tout à l'heure sëñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacké, Yàlla yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér, defal ko jàmm, defal ko njabootam, gis ko si biir këram. Nuyu waale sëriñ Xaadim Fall bu baax a baax Mbacké balay sa sant rek ak di la ñaanal. Di waxaale sooy bu comme ni nga ko waxee Al Muntaxa moom it Yàlla yàggal taxawaay bi. Vraiment gis nañu yi muy def si biir Sénégal, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal moom itam. Ñuy waale mboolem xalif général yi nekk si biir réew mi. Nuyu suñu mbokk sàmmkat yi ak baykat yi ak mboolem sénégalais yi nekk bitim réew sooy bu jóg.
Waaw, ñu naan ma jigéen. Alaaji de fii laa daan toog di wax nuyul ma saa maam, lu ne mu wax ko saay maam. Ma jigéen yow xam na fi ma jëm. Yow ma jigéen, photo bi ñu Alaaji wan démb ni mooy maamam, gis nga ko?
Non, jotuma ko gis. Alaaji wan ma ko ma xool.
Du la ko wan.
Nga xam ne kii day sos.
Alaaji kay ci ñi nëbbu maamam lay bokk.
Alaaji yow kay ay doon ko wan ma xool. Ma àtte leen.
Du la ko wan.
Day sos de.
Du la ko.
Xam nga nit moom buy sos.
Maama ba ma demee ca ndawa dinaa la boole, ah ndawa ngay diingat. Ay Alaaji sa maam.
Ah.
Man li may wax muy kii sa maam naan ma sa maam.
sooy bu décriral ma ko. Comme que moom nanguwuma ko wax.
Société ba nekk fële booy dugg Dakar. Amul société bu nekk foofu. Yow xam nga Booy dugg Dakar am na benn société bu nekk foofu te di defar société boobu.
Fan fi nekk Tëngéej. Société.
Moom kay mag may saamandaay ku génne ci société. Ma jigéen booy dugg Dakar rek yow it nag côté boo avant nga dugg booy génn Tëngéej génn Bargny balaa ngaa dugg kii.
Tey ñoo jublu ci mbir yi. Damaa xam ne sos kat baaxul day sos.
Alaaji yaa ngi daw de.
Non, ci ab sos la ne di sos kat moom mooy loolu.
Ok, sama maam bu soobee Yàlla dinaa ko wane ñi publier ko ba ñëpp gis ko. Waaye am na ñoo xam duñ publier seen maam.
Ah, mais bu demee ba wan leen ko kay, ko kay ragalu ko nëbb kon.
Jaajëf Zak. Ayca, mi ngi noonu, gërëm ko bu baax moom Zak Pereira ak mboolem technicien ak technicienne yi ne ci biir kër gi. Ma jigéen nag tey ji lef yi daañu ko ubbee incha allah màggal Touba léegi jàpp nañ ko, mi ngi nekk le 26 septembre. Du yamook dimanche bii di ñëw bu dellusee ba dellusiwaat. Kon suba mooy benn fanu safar. Incha allah daal suba ci kàttanu Yàlla daal ndëkkëru fas yéene naa yeewoo ak dëkk yu baree baree bari xaar kanamu mbégte. Muy dundal daal ak waajal bis bi nga xam ni ci la sëñ bi wax ni nañ ko santale boromam.
Wallaay.
Yàlla nañ ci àgg ak jàmm te poos yi fees dell ak xaalis.
Amiin yaa rabbi.
Waaw. Te ñaan chauffeur yi tamit ku nekk ngay jéem a ruux ruuxalu kaabul ak a defaraat, nañ ñaan rek oto ba mënta dem jam ñaaju ngir Yàlla buñ ko jéem a yóbbu Touba. Da ciy am solo. Kilifa de nee nañu téye nañ ko démb. Li ko sabab nag mooy mbiram yi fi passé woon, yi ñu fi doon waxtaanee bee passé, muy mbiri passeport ak defi yëf. Nee nañu daal démb nee nañ ko nuus téye ko, xaw ma nag fan lay mujjee ak yooya daal, waaye nee nañu am na nag ay kilifa yu mag yu ñu tudd ci mbiri passeport yooya, xëy na yëpp dina leer. Bougane Gueye Dany de démb doon na woote benn point de presse. Point de presse bi nag waxtaan na ci lu bare bare bare, lu waral couleur ya wax na ko, ak waxtaan ak Khalifa Sall ci diggante bi mu nekkoon ndax da ngay signé ndax da ngay réservé ak lam ko ca wax lépp, waaye lam ca dolli la ca biir daal lu gën a doy waar muy yëfi dëmm la fa gis. Ñu baal ma ci baat bi, xam naa dëmm nag buñ ko waxee am na ñoo xam ne ka tak ca dëkk ba wala ci àll ba téye na dënnam ndax na mu xamee baat ba. Nee na daal loola la fa gis muy lekkante gu mu gis ca coalition ba, am ñoo xam ne nee na la ñuy xasee président Sall ay la yéwén loolee la ñuy def muy mën a lépp ñu bëgg koo aakimo.
Loolu daal wax na ko fa ba ni nag léegi ber na ak langam, coalition Gëm sa bopp dafay demal boppam incha Allah ci élection yi di ñëw.
Incha Allah.
Moom njiital Gëm sa bopp.
Dëgg la solo bu li nga wax ci màggal gi rek, mbégte la, mbégte ñëpp la, mbégte murit yi la, mbégte la sax ku dul murit. Vraiment mu nekk bés boo xamante ne nii fa dëgg Yàlla dañuy ñaan Yàlla rek ñu fekkee ko ci jàmm. Kenn ku nekk rek yéene ba nga ca am ca alal nu mu toll rek, loo ci mën ren rek bu déwénee Yàlla na nga ci mën lu ko ëpp. Di ko ñaanal ñëpp heure bi déwén nag, comme ça ni mu ko waxee dem nag, Yàlla na fekk mu yokk këram di dalalaate, di dalal ñëpp ci bàkk sëñ Sidi. Vraiment.
Yow maa la bëgg a dalal déwén incha Allah.
Amiin waay.
Maa lay dalal déwén.
Baax a baax incha Allah.
Yàgg Penda incha Allah.
Bu soobee Yàlla. Waaw, li nga wax ci kilifa nag sooy bu ma am na ay mbir moom fu muy toll yoon da siy teg loxo, loolu moom ñëpp d'accord nañ ci. Mais man lu ma jaaxal bëkki démb rek maa ngi dégg ñuy wax tamit am na keneen ku ñu jot a gis ci mbir yi. Mais biñ ko laajee dañ def ne moom ay kilifa yoo xamante ne nii ay député lañ, ñoom ñoo ko sant. Muy faux passeport yeeg faux kii passeport diplomatique yi. Xam nga bu ñuy def dara te yemalewuñu sooñu bu loolu moo yàq Sénégal. Gis nga nit dafay li ñuy wax naan nit ordinaire bi dina def dara. Ki nga xamante ne nii dafa am ndomba baat ci biir réew mi, ñu bokk la ñu def, ñëpp xam nañ ni du lu baax. Nga jël ki nga xamante ne nii amaana dafa néew doole, nga jël ko tëj ko baa nga sanctionné ko, jël kee bàyyi. Dafay mel ni comme si affaire bi nekkatul li xew moom nga ko sanctionné, mais nit ki ci boppam moom nga sanctionné, te loolu du yoon. Kilifa ñëpp xam nañ ni problème am yi wax fa dëgg Yàlla ak fi mu toll, coow yi ci am yëpp, mais bu ñuy ngelawaay bu ñuy dem bay corriger nañu boole ñëpp yemale leen, mais bu ñu def diw moo am tànk wala kilifa la am na fu mu toll, dañuy bàyyi bosam jël bosu kilifa bi nga xamante ne ni bëgg koo néewal doole, loolu tamit du yoon. Parce que problème yi moom chaque jour rek ak version yi ñu ciy dégg moo tax duñ ci mën a xuus bu baax a baax, mais nañuy wax rek nañu yemale ak lu mu mënti demee. Bougane Gueye Dany sooy bu ñëpp xamoon nañ ni affaire bi moom day mujj génn, parce que kuy dem bay signer sous réserve mooy koo xam ni pare na parewul, parce que dafa doon demee à demi mesure, te loolu moom fa dëgg Yàlla keroog rek maa ngi la koy wax, nit ki looy def lu nekk rek bul si dem ak peut-être da ngay dugg sa benn tànk bàyyi benn tànk. Bu dee ay affaire couleur wala diw turu parti bi, loolu du raison yu tax mu war a mën a génn si coalition bi, parce que couleur bi doo dem ba mu feeñ ci sa kanam ba mu feeñ ci sa ay loxo. Tur bi tamit doo dem ba yóbbaale ko fenn. L'essentiel bi moom mooy nee nañu ñoom dañu fi bëgg a jóge, dañu fi bëgg a jëlee régime bi fi nekk. Kon kay dispersé wu du moom moo leen di fajal mbir yi. Bu fekkee ku nekk da nga bëgg a dem jël sa parti bopp, ku nekk aw sa yoonu bopp, bu fekk léegi booloo bi doon tax doole bi mën a am dëggantaan jaay dootu ko amati, parce que ku nekk bu demee rek aw sa yoonu bopp, waa PDS jaar fii, Bougane jaar fii, ñoom Diop Decroix bëgg a jaar na le tamit, loolu taxul mbir yi sotti. Kon l'essentiel moom mooy nit ki looy def lu nekk rek na nga fekk ni yow la nga gëm ba tax ni lii moo tax ngay def nangam, te yow ñi ngay dem di bañ a bokk ak ñoom, ñooñu yéen a bokk benn objectif. À quoi ça sert nga ni da ngay génn di aw sa yoonu bopp? Parce que moom ñëpp xam nañ ni demagul benn yoon ci benn élection moom Bougane Gueye Dany. Pour man li gënoon moom mooy mu ànd ak ñoom ci élection yii di ñëw. Beneen yoon nag su ko neexee ba mu natt boppam ba xam moom li muy peser d'abord, bu ëllëgee nag mën na jël yoonu boppam mu dem. Mais lii nii du raison yu tax, peut-être am na leneen lu nga xamante ne nii waxu ko, moom moo ko tax a génn, mooy peut-être déggoo bu muy wax amul ci seen biir, wala ñuy xastanteeka di wax ay diw diw dëmm la rek, musiba la maara day taali, kenn wow ko di wax nit sincèrement.
Jërëjëf, ñaan bi am na solo. Déwén ak jàmm. Yal nañu Yàlla may ñu am kër ca Touba.
Wallaay.
Di dalalaate.
Di dalalaate.
Parce que nag yàgg nañoo dali.
Waaw.
Ay di dalalaate nag.
Dafa am solo.
Dafa doon lu war.
Waaw.
Te loolu suñu boroom mën na ko, Yàlla na ko def. Waaw, parce que nag bu ko defee bu boobaa moom ñëpp lay dalal. Macha Allah.
Looy yóbbante chauffeur yi, transporteur yi?
Waaw, di wax rek ne ndànk rek. Te xam ni ñëpp liñ bëgg mooy yegg ci jàmm ak salaam.
Incha Allah.
Ñu ànd ak tal. Waaw, te fexe yóbbu ñi nga xam ne ñooy pèlerin yi ci jàmm ak salaam.
Macha Allah.
Donc ñu ngi leen ciy ñaax ñoom ñëpp. Ñu bañ cee defe ne daal ci lañ war a mën a amee lépp ci at mi.
Lu amul ci at mi ci nga ko mën a
Donc ñu ànd ak dal. Mbirum kilifa nag.
Waaw.
Mbir mu ne ci yoon la. Ñu commencé am ñeneen ñoo xam ne tudd nañ leen ci.
Waaw.
Jàpp naa ni lii nga xam ni moom la ñuy def nii, Maanaam lëndëmagut, lu jaadu la ñuy def, parce que bu fekkee ne bi am réew dañ fay lijjanti ay passeport diplomate, di ko càmbar ak di joxe nangam ci xaalis. Mbir yi teguwut ci yoon, ña ca teguwut ci yoon ñëpp war nañ leen a déglu, xool yëf yi nu mu demee. Defe naa ni ci yoon woowu la enquête bi ne. Ba ñuy wax ni ñu ngi tuddaat ñeneen ñoo xam ni sax ay waa APR la ñoo ay kii député ki yooyu. Je pense que ni bàyyi ñi nga xamante ne bi ñooy enquêteurs yi, ñu continuer seen liggéey ba yëf yi daal leer ci bëtu askan yi, incha Allah. Lépp rek ñu def ko, teg ko ci siraatal mustaqim. Parce que am réew moom, liy tax mu doonam réew mooy ñu jël yoon, fexe yoon di tegu ci yoon. Fekk yoon a ngi tegu ci yoon rek, benn problème du am. Mais bu yoon wàccee yoon rek, foofu la problème di am. Waaw, Yàlla bu yoon wàcc yoon. Voilà. Bougane, nit ñi ñu ngi def erreur communication naan génn na. Duggut bay génn.
Ah kay.
Non, duggul musul.
Dem na assister, signé.
Waaw, assister ak dugg du benn, parce que pour nga dugg, il faut nga signer.
D'accord.
Pour mën a wane ni bokk nga ci kuréel gi.
Waaw.
Signé wut, donc duggul, kon génnul.
Génnul.
Déedéet.
Mais Alaaji.
Dugg, ku dugg mooy génn.
Mais ma nga fa.
Assister ñaata journaliste ñoom? Non, non, dañ ne ko jàppal li dem ñu wax wala déglu woo ko. Khalifa Sall dana ko jàppal ni kon signé woo, Duggoo.
Signé woo. Mu ne ko kon jàppal ni dugg.
Mu ne ko jàppal ni dugguma, kon duggul bay génn. Bougane moo wax ay waxam, day ko dégg.
Mais demoon na quoi lañ bëgg a wax.
Dem ak dugg du benn. Dafa demoon seetaani comme ñëpp.
Seetaan.
Waaw, lu mu fa def keneen.
Dem ñu signé bañ takkal ko.
Am na droit dem seetaan, dem bu assister ci ndaje mi, parce que ñii tëjuñu seen ndaje. Donc Bougane dem na, mais kiiwut. C'est que Bougane, problème am yëpp mooy Bougane xamul boppam. Loolu mooy problème.
Alaaji nag, baal jàmbur nag.
Non, problème am yëpp loolu la, billaahi.
Alaaji, yow est-ce que déglu nga ko bu baax?
parce que bu taxawee ne Opposition da nga may déglu, dafa ne.
Waaw.
Bougane dane ñaari opposants yi gën a sonal Macky Sall, moom la, moom ci la bokk, buñ koy lim duñ ko ci dindi.
Waaw. Waaw, parce que tibb na tànk, xolli na bopp, noonu la ko waxee.
Waaye da nga may déglu rek.
Xolli na bopp, tibb na tànk, Alaaji, kenn mënu ko génne.
Mag mu yor xaalisam di lambar lambar yi, defe ne opposant bu taxaw nga, mais dafa am lu war a wane tax loolu. Lan mooy opposant? Macky Sall, ñan ñoo ko teree nelaw? Ñi ko teree nelaw kay, Macky Sall kay jublu na ci seeni mbir.
Muy Sonko.
Khalifa Sall tëju ko.
ak Sonko ak Karim Wade.
Tëjul Karim Wade. Ousmane Sonko essayé wuñu ko.
Mais est-ce que Bougane def na luñ koy tëjee ak luñ koy kii?
Bougane dafa déranger wut personne. Bougane, xam nga coow li yëpp leen la. Bougane du Macky adversaire am. Sonko mooy adversaire Bougane. C'est que il faut nit ñi tamit xam kan mooy adversaire Bougane.
waaye no Alaaji moom nee na Benno Bokk Yaakaar ak président Sall, ñoom la fi bëgg a jëlee.
Ñooñu ñoruñu ko sax, Sonko ko ñor. Lëmb ruube lay def.
Mais tudd ko démb de.
Bougane su defoon ak Macky Sall élection ca Sen TV, Macky gañe ko. Bu dee ay mbañ gàcce rek lañ teg, Macky ko fay gañe.
Alaaji, bàyyi ma yow tamit rek, biir Sen TV.
Biir Sen TV, bu defoon élection ak Macky Sall, ñu teg ay mbañ gàcce, Macky gañe ko.
Alaaji, Alaaji.
Danañ compter Bougane ne ana gaay yi.
Ah mais Alaaji nag, loolu moom munta ne nag, Alaaji.
Mënta ne.
Déedéet.
Mais Alaaji,
ci biir siège am.
Mais Alaaji,
ci biir fiefam.
Wóor na Yàlla, bu demoon ak Macky biir siège am, ñu ne mbañ gàcce yaa ngi nii, gars yi ñëw jël carte yi, Bougane Macky, bu ñu compter Macky ko yëppale.
nga ne ñu gañe ko. Loolu doy na waa kon.
Waa léegi Alaaji, léegi moom comme nee na dafa am coalition bu mag bu mu àndal te lam fa gis doyu ko, maanaam daal nee na lam fa gis mooy la ñuy xasee Macky Sall lépp maa ko moom, maa aaki moom lépp la fa gis. Te nee naat ñett wala ñeent lañ gis ñoo xam ne même bu ëllëg bu ñu jee jiital ñoo ñooy nekk ca bopp ba.
Waaw, loolu
te moom nag nekkatul ku ñuy boot.
Mais moom
Non, moom dafa masta dafa Bougane, xam nga moom ndeysaan moo tax gis nga parensaay.
Waaw.
Gis nga parensaay, damay déglu ay journaliste yoo xamante ne bi dañuy taxaw di critiquer nguur, di critiquer, di critiquer, mais ñoom ak député yeeg kii rek ñoo yem. Parce que boo gisee situation bu taxawee tey jii, Cheikh Niass mi bu fi bëggoon a nekk li nga xam ne moom la wax candidat, bu représenté wul dara, ñun ñu toog fii bëgg a wax naan wëy Cheikh nii naan nale, naafeq lañ. Parce que dañ koo war a wax tamit mu xam boppam quoi quand même, dak wax dëgg fa Yàlla.
Day xam boppam.
Pesé wut dara ci bitti.
Bougane daal benn waay la bu yor xaalisam di wëndeelu.
Mais wër na Sénégal.
Wër Sénégal, ñaata nit a fi wër Sénégal? Safoor yi yëpp wër nañ Sénégal.
Bokk.
Mais bokkul nag, Alaaji.
Safoor kii yëpp wër nañ Sénégal.
Alaaji, yuuxu mën naa jëf fuñ ko foogee.
Yuuxu fu muy C'est que dama la bëgg a wax lenn, c'est que gis nga lii ngeen di wax nii sax, c'est que le fait que sax ñu jël Bougane sax di ko def ordre du jour sax.
Wallaay. Lu ne mën naa ne nag.
Loolu mooy problème quoi. C'est loolu mooy, c'est koo xam ni nee nga yow Bougane, yow amoo benn nattukaay. Benn nattukaay. Sonko Khalifa Sall.
Nattukaay daa weesu.
Bu ñu nee Khalifa Sall opposant bu mag la, c'est parce que dafa dem élection gagné Dakar.
Mas naa dem. Élection. Waaw.
Yaa ngi dégg? Kooku opposant bu mag la. Macky Sall kooku dérangé na ko. Bu ñu nee Karim Wade dafa doon parti papaam. Yaa ngi dégg? Parti PDS di parti bu mag. Karim Wade di ñëw.
Mais mais paa bi lañ gëm de.
am na sympathie ci yenn Sénégalais. Kooku tekk na dara.
PDS moom paa bi lañ gëm, Alaaji.
Bu ñu nee Ousmane Sonko, avant que Ousmane Sonko, avant que mu Prix Forest moo ko njëkk a dugal Assemblée nationale wala déedéet? Prix Forest la duggee Assemblée nationale.
Dëgg la de.
Ba mu ñëwaatee ay élection nekk troisième, te jàpp naa ni sax deuxième la.
Deuxième la.
Yaa ngi dégg?
Ah.
Nekk troisième. Non, c'est que même bu dul dara.
Bien sûr, parce que Idrissa Seck dafa àndoon ak ay nit.
Yow Bul waajooju.
Bu doon moom kese la, du ko gagné.
Ñu ngi koy nuyu baax moom Sa Thiès.
Yaa ngi dégg? Nekk troisième. Est-ce que comprendre nga? Troisième boo xamante ni bii ñii doon taxaw di wax yëpp gëmuñu ko. Donc dafa nekk koo xam ni réellement kii.
Mais waa jooju wax moo jël deuxième.
Kan
Bougane mi moo ko jàppale mu nekk deuxième.
Non, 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 jàppale
Bougane Bougane fan la am doole? Damaa bëgg ñu wax Bougane fii la am doole. Fan la am doole?
Bougane si Idi la demoon.
Waaw, moom laa lay wax.
Waaw, loolu lay wax.
Moo tax Idi laa wax.
Waaw, dama ne Bougane fan la am doole?
Ci réew mi.
Fan la am doole? Fan?
Non, non,
Da nga naan ma bii gox la am doole boo xam ne Bougane war na koo mën a
Ci réew
Parce que demagul élection pour ñu lan lay peser tamit, loolu tamit ci la de.
Fan la mën a gagné? Nee naa la Sen TV bu ñu dajale woon des médias yëpp ñu voté Macky gagné ko.
Non, Alaaji, loolu moom d'accord ma si moom.
Mais wër na réew mi, Alaaji.
Mënta ne.
Te fu mu dem nit ñi dañuy gis nga rassemblement bi woon Mbàkke bi mujjee dem Mbàkke.
Te fu mu dem nit ñi dañ koy wuy si rek.
Ah Alaaji, yow it nag, te Bougane dafa yàgg maye xaalis, Alaaji, Bougane dafa yàgg maye xaalis.
Non, du question de maye xaalis sax, mais fu mu dem nit ñi ñëw wuyu ko quand même.
Alaaji, Bougane ba yow fu mu toj nga baax na.
Peut-être si nattukaay bi lañ ko nattagul rek.
Yuuxu dana ji fuñ ko foogeewul de.
Madické Niang lu mu waxoon? Toj ñaañ fan rajax.
Waaw.
Ana nit ña? Du nit ñaa fa woon?
Dem naa Touba toj ko.
Du nit ñaa fa woon? Ah, fan ak fan la toj rajax? Du mooy ndaare.
Kooku moo doon yàq xaalis nag, Alaaji.
Du ma non, mais toj na fépp rajax. Nit ñi dañoo bëgg seetaan. Boo indee ay sabar nit ñi seetaan si. Dañoo amul programme. Réew mi ñoo amul liggéey, nit ñi amuñu programme. Léegi loo tëgg nit ñi ñëw. Nga bu dee da nga defee ni ñooñu ñëw nag dañ lay votel, yaa ngi nax sa bopp, kenn du la votel.
Waa léegi nga baal ma ko, Alaaji, ci 2 5 secondes, ñett ñii, Seydina Omar Ba bu Ahmed Aïdara, Ndoye Bane, ñooñu nag.
Ñooñu la.
Ñooñu nga xam ne dañoo ci élection yi.
Ñooñu tamit kenn mënu leen a natt.
Il faut ñu dem ba pare rek.
Il faut que ñu dem ñu xam lu ñuy tekki.
Ñu dem ba pare.
Il faut ñu dem.
Ñoom ñett ñooñu ñëpp kenn mënu leen a natt. Yaa ngi dégg?
Ndax ñoo
Ay nit lañ yuy soog a sóobu. Yaa ngi dégg? Des na nag ci askan wi ñu xool ba xam danañ leen voté lam déet.
Waaw, man moom maa ngi ci Seydina Omar Ba.
Seen coow bari.
Seydina Omar Ba mi futur maire bu.
Mais yow da ngaa voté wul Kër Massar.
Fi mu toll nii xam nga li muy def.
Xam nga ni li muy wax nii yow voté woo Kër Massar.
tappale, xam nga lii mooy tappale yi may wax.
Jàppale wu ma de, mais dama koy jàppale, Alaaji, damay jàppale Seydina Omar.
Non, du ko jàppale ba mu am si yow dara.
Man naa, mais mën naa koo jàppale ci communication.
Boo koy jàppale, xam nga la nga koy wax?
Waaw.
Fexeel ba li ngay diggee na nekk loo man.
Na nga ko def.
Waaw, mais damaa gis mu koy waxee.
Am Da nga naan ko fexeel ba booy diggee Parce que da nga koy wax ne ko Seydina, boo lëggee boo fi waxee loo xamante ni bii waa Kër Massar après indi nañ fii ay jomet di yuy dal ci sa kaw, danañ la wan ne la nag Seydina nag danañ dal ci sa kaw bu ëllëgee.
programme. Seydina Omar Ba daal, Seydina Omar Ba.
Kon boog looy diggee na nga ko man.
D'accord.
C'est que nañ dimbalante suñu bopp quand même.
D'accord.
Loolu mooy wax ji.
Ayca, mi ngi noonu, loolu mooy wax ji. Kon ñu jaajëfal leen bu baax mboolem daal ko bëgg ab gox wala gum réew daal na la ci yéene dugal rek. Ma jigéen.
Waaw, sori bu.
Ma jigéen de, élément bi tey bii de. Waa ji ci seen biir kër la nekk, waaye na mu waxee, waa kër ga ñépp la jiñu càcc.
Ah.
Waaw, mook Baye Assane daal waxtaan nañ.
Moom doy na waar di.
Waaw, mook Baye Assane waxtaan nañ de. Man de dama ko déggee waa ji de seen waa kër yëpp nee na ay randalkat lañ. Waaw.
Alhamdulilah. Pare nga?
Waaw.
Waaw kay, kon yaa ngi ci émission bu mag bi di Jommet.
Waaw.
Da ngaa jommi?
Waaw.
Lu la jommal?
Dafa am benn téléphone bu ma jëloon teg ko ci néeg bi, benn iPhone 12.
Waaw.
Ñëw sangu ji, ñëw fekk ni.
Ah, Da nga am iPhone 12, sangu ñëw fekk ñu jël ko.
Waaw. Mais kër locataire la quoi, ndax te néeg bi dafa am ñaar ñu ma ko bokk, sama benn mag ak beneen booy boo xamante ni ñoo fa nekk.
Maa ngi jégalu de. Yow iPhone 12 nga jënd.
Waaw.
Bokk ak néeg ñaari nit. Sa benn mag ak keneen.
Waaw.
Nga teg ko dem sangu ñëw fekk ñu wommi la.
Waaw, ñoom nag bi ma ñëwee damaa fekk ñuy nelaw.
Ah, nelaw kay waruñu ko mën a def moom normalement. Yow bi ngay sangu ji nga doon nelaw.
Waaw, bi may sangu ji bàyyi naa ne fa ñuy nelaw ndax fajar la woon bi may jug di xëy.
Ah.
Ci kër yooyu.
Yow yaay njëkk yow ñuy nelaw nga dem sangu ji.
Ma dem sangu ji ñëwaat fekk.
Ñëwaat fekk ñuy nelaw ñu jël sa téléphone.
Waaw.
Xanaa tëjowoon bunt bi ba ngay sangu ji?
Bunt bi tëjoon naa ko, damaa ñëw fekk ñu tëju.
Da ngaa tëjoon caabi ji fu mu nekkoon bi nga ko tëjee?
Caabi ji dama ko bàyyi ci biir, da ngay dugal sa loxo daal di tëj bu porte bi bu tax daal di bàyyi.
Bi nga sangoo pare fekk nga mu tëjewaat.
Non, damaa ñëw fekk bu porte bi tëjee ko. Bi ma ñëwee nag xooluma ko ci sensé, damaa ñëw daal di julli ba noppi. Daal di sol sama yére ba jël caabi bi ba noppi doo ko xool téléphone bi.
Léegi dëkkandoo yi, sa dëkkandoo yi maam appartement la wala?
Appartement la, waaw.
Sa dëkkandoo yi am na ay booy dëkkandoo yi?
Waaw, bëri na fa kay. Ñun ñëpp ay bëri na. Waaw, ñun ñëpp daanaka ay génération la.
Léegi yow sa ñaar ñooñu nga tëddaloon noonu ay jaay luy liggéey?
Kenn ki ñoo bokk place, kenn ki téer la.
Kenn ki téer la. Mais bi nga xoolee xool gisoo leen, wëlbati nga leen ñoom ñooñu?
Waaw.
Nga wëlbati leen gisoo dara?
Gisuma dara, waaw.
Nga xool seen saag yeeg yëpp wala?
Keneen ki, kenn ki nga xamante ne téer la moom téléphone am dañ koy yóbbaale.
Ah, yóbbaale nañ téléphone am.
Waaw, benn Samsung bu mu yoroon at bi.
Kon sàcc ba nekkul sa néeg ba de xanaa wala?
Waru faa nekk, dañ jot sama néeg.
Ah, loolu de wax dëgg Yàlla jo ba léegi déggoo ci dara?
Ba tey dégguma ci dara, yóbbu naa ko police bu Saint-Louis mais ba tey waxagul ma ci.
Ah, loolu du Dakar?
Non.
Fan la, Saint-Louis?
Non, téléphone bi Fuuta lañ ko jëlee woon.
Ah, Fuuta lañ la womee.
Waaw.
Ah, wax dëgg Yàlla yéeme na lool de. Yóbbu bu ñu ko yóbbu police lu ñu la wax ñoom?
Ñoom dañoo enregistré numéro yi MLB yooyu.
Waaw.
Daal di jël sama numéro jeudi bii ñu jëm fa laa boobu laa fa war a delluwaat.
Yow ñaata nga ko jëndee woon?
Mais boobaak léegi daal yóbbu naa ko foofu, yaakaar naa ci daanaka 60 000.
Ñaata nga 60 000?
Waaw.
Ñaata nga ko jëndee woon? Ñaata nga ko jëndee woon?
Téléphone bi benn Xmax la jëndoon 300 000.
Waaw.
Léegi ma daal dem sama benn grand moo ko jaay 300 000. 512 giga ma dem réseau ba.
Waaw. Waaw.
Ma jili moo gis ko mu yor.
Waaw.
Maaj.
Doy na waar.
Waa ji.
Non, sooy Assane Mesere moo neex si boppam.
Waa ji.
Ah.
Waa ji li ko sàcc, ka ko sàcc.
Mu ngi ci biir kër gi.
Ca biir néeg ba.
Non, mën na bañ a nekk si biir néeg bi sax parce que yóbbaale nañ téléphone beneen frère bi puisque ñoom dañ doon nelaw te dafa tëjoon buntu bi. Nit tamit
ngay dëkk ak nit mu sàcc la sàcc boppam.
Waa dëgg la, loolu am na, mais tamit bu ñu épargner tamit kër gi kër locataire la, mën na bañ a nekk frère am yooyu ñuy wax parce que mënoo tëj buntu nga jékki-jékki ñëw. Waaye sénégalais yi tamit mën nañ lu nekk bu ñuy def tëral seeni ay plan rek mooy loolu doy na waar.
Waaw, xam nga na teye daal parce que comme que dafa nekk ak ay mbokkam. Te jiiñ dafa xaw a doy waar.
Xam ko yóbbu na ko police nag moom la.
Waaw, te comme que waaw na loolu mu def tamit baax na parce que tamit.
Dem bu ñu ko localisé, bu ñu ci dugalee puce rek dinañ xam.
Bu muy jiiñ
Mais Alaaji, kër goo xam ni ka ko sàcc moom Alaaji ma ngi ci biir.
Non, bul wax.
Mën na bañ a nekk loolu. Mën na bañ a nekk
lu ne mën naa ne.
Waaw, bu ñu nekkoon fii def émission Bu ñu nekkoon fii def émission sama téléphone.
ko sàcc. Waaw.
Ma dem daal di naani ñëwaat fekk mu nekku fi.
Waaw, xam nga boo naanee ñëwaat.
Xam nga ñun ñoo ngi toog fii.
Fekk ko.
Waaw.
Xam nga loolu yow da ngay ñaan ñun ñoo ko sàcc.
Waaw.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mais ci biir nga naani ñëwaat, yow boo naanee yow xamatoo lu xew. Ndax xamoo ku am na ku dugg wala ku duggut.
Ku duggul.
Loolu yëpp xamoo ci dara. Te doom di moment que boo am na ñoo xam ne bi dañ doon nelaw. Te bu mu ñëwee fekk na leen ba tey ñu continuer di nelaw.
Buntu ba tijjeeku.
Bu ñuy nelaw nelaw lu xamut. Bu dee dañuy nelaw it xamut, waaye daal li gën a garaaw daal mooy jiiñ. Wolof nee na denc bu soree gën jiiñ say bokk.
Wallaay sooy bu 77 357 11 99 wala 77 402 95 94.
waaw, il faut daal.
Pour
Numéro yooyu. Pour Xayo.
Mor Ñaa nee na may nañ ko crédit, Xayo may na ko crédit bu bëree bëri.
Wallaay wallaay.
Ayca.
Merci.
Mi ngi noonu, gërëm ko bu baax moom ma jigéen ak ki nga xam ni moom mooy Alaaji Sanjogu Mbeng. Bu ñu jógee rek, Sofiatou moo leen di jox brève yi juste après ngeen am DJ Melo. Démb nag dafa biddanti lañ ma wax, moom la ma laal la wax, est-ce que am na? Mais loolu la ma wax, da ngaa biddanti la ma wax. Waaw, ñëwaale nga fi ak cuuraay boo xam ne nag xam naa du cuuraayu marié, cuuraayu célibataire la. Voilà, mi ngi noonu. Sofiatou, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Yaa ñuy jox brève ah?
Waaw, maa leen di jox brève.
Ayca, mi ngi noonu mbokk yi, kon gërëm leen ba suba ak jàmm. Papa animateur yaa ngi ñëw, su ma nee 10 rek moom mooy ñëw jox leen ko incha Allah, muy flash bi. Bref, juste après ngeen am ki nga xam ne moom mooy DJ Melo. Asalaamaaleykum.
Xaw ma lii lan la nii, ku may gindiwaat ma mën a ñibbiwaat.